Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu, taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la, loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar, sama wax ak yow du bëri.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu waajal le 13 février, combat bu war a dox ci diggante Liss Ndiago ak Tapha Mbeur. Comme ni ngeen seetaanee Tapha Mbeur rek, seetaan ngeen ko, yaakaar naa ne mu wax li nga xamante ne moom la namm ci digganteem ak jëmm ji toog. Ngeen gis ay entraînement am, moo tax tey ñu seet si tamit ki nga xamante ne moom mooy adversaire am, fekk ko fii Top 5 fitness, Top 5 musculation, ànd ci ak coach sum Thomas, di ci nuyu waa Top 5 yëpp, ñoom Ndoore, ñoom Cheikh Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Commencé ci waxtaan bi ki nga xamante ne moom mooy Liss, maa ngi lay nuyu di la ziar, borom jàmm gën.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam sell mi. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp tamit, di bëggee àdduna, di bëggee képp kuy bëggee Liss Ndiago rek. Te di la wax ne bisimilah dal jàmm, rahmaan dal jàmm.
Ñu fekk la fii ngay entraîné ay entraînement yu intense, teg teggi teg teggi teg teggi fan, maanaam lan moo waral loolu noonu? Wala loolu sax après sax dinaa ci waxtaan ak sa coach, mais yow tamit yaakaar naa ne war nga ci mën ay andi ay explication, lan moo waral loolu?
Waaw, loolu yëpp suñu coach la rek. Thomas ko. Waaw, toujours dañ fi ñëw muy teg lu métti fii. Amaan tamit suñu kër la ñun ko, waaw, Top 5 fitness fii. Maanaam kon lu ma la waxoon rek, fii maanaam liggéey moo fi am, amul caaxaan, amul tam wane ñàkk jom.
Teg teggi bi lan moo ko waral? Dañu am lu ñu bëgg a dindi ci yow wala dafa am lu ñu bëgg a def ci yow?
Waaw, amaan tamit lépp si liggéey bi la rek. Te moom mu ngi quoi, moom boo ko laaj na la jox ay leeral. Ñun moom ay xale dañ ñaan defal li ñu def, bàyyi li ñu bàyyi. Billaay.
Ok, lu jiitu loolu, temps yii gis nañ sa ay image, ñu gis mel da nga jël poids. Tey bi ñu ñëwee ñu gis contraire bi, loolu gisatuñ ko ci yow. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu tamit kon lu ma la wax léeg-léeg damay bàyyi sama kës Mu jox la si ay leeral.
Andi ci ay leeral.
Parce que man lu ma la wax rek, man xay laa ko wax, dañ may def loo may def, bàyyil ma bàyyi. Avant tam loolu noonu maanaam wax si bëri na, tool yi bëri na trop quoi. Mais man tamit loolu mooy wax ju amul réponse quoi pour man. Loolu yëpp après sama kës na si jox ay leeral.
Après gën a jënd ay leeral. Ñaata combat nga bëreegul?
Man bëri naa six combats, cinq victoires, benn défaite.
Kan moo la daan?
Ameth Lac Rose moo ma daan sama quatrième combat, waaw.
Ok, Ameth Lac Rose moo la daan, nga jëm ci benn combat sa diggante ak Tapha Mbeur. Fan nga toll ci wàccaay gi?
Waaw, wàccaay maanaam combat bu ne woon tey ci guddi sax pare nañ. Waaw, waajal nañ ko bu baax kon li doon waaye la yeneen combat yi. Bu ne woon tey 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 si guddi xaay na quoi, pare nañ.
Pour jëflanteeg moom.
Waaw.
Combat bi mu taxawee, ñaata séance nga doon def?
Combat bu mu taxawee ba tey ñu ngi liggéey ay est-ce que du trois séances xaw ma, waaw.
Moment bii nii ñaata séance?
Moment bi ñu ngi liggéey deux séances.
Nu muy demee?
Waaw, suba gi day matinal salle, ngoon ñu dem contact wala ñu dem dîner quoi.
Ok.
Waaw.
Écurie ba ngay dem contact yi wala da ngay dem dîner?
Écurie ba laay contacté, jaamu nga si Mbaaw, waaw.
Nga war a bëre ak Tapha Mbeur. Xam nga Tapha Mbeur bu baax a baax, mu nekk instant bi gaynde bu blessé, bëgg a faj meram tax mu jël la. Est-ce que jàngat nga loolu noonu bu baax a baax ak risque combat bi?
Waaye combat bi risque amul si combat bi. Combat bi combat la ko yeneen combat yi. Te le 13 incha Allah la ñëpp di xam la cool yi bëri na ko waa ñi naan risque la wala tamit dafa teel wala kii da ko ëpp doole. Yàlla lu taw xam yàggul ko waa le 13 des na xaw ma jour yi mooy 13 xaw ma. Yàggatul bu ma simee ko mu simee ko. Waaw, après combat bu jeexee ñi doon wax dinañ waxaat quoi.
Mu sumee ko mu sumee ko, maanaam yow lan nga jàpp?
Combat bi jeexee ñi doon wax dinañ waxaat leneen lu bokk lu ñu doon wax.
Yow loo jàpp ba tax nga xool?
Bu taxawee dëggal boppam ma duma ko daan ko. Tapha Mbeur, yow boo taxawee dëggal sa bopp ma duma la daan la.
Seetaan nga ko su ma juumul wala say mbokk seetaan ko wala nee na combat bi dina metti ci yow lool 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 lool.
Waaw, man moom bu ma la waxee dëgg la, man bugguma dara lu yomb, man su ma seen sama lépp day métti. Waaw, làmb lu yomb dugalu ma ci quoi, bu doon tamit lu yomb ma yem si mbapat bi. Man damaa bëgg lépp lu may dugg ñu naan Liss day dee tey, mu doon lu métti si man, loolu laa bëgg quoi. Tapha Mbeur maa ko gën a yàqu benn, maa ko gën a bon. Billaay. Yaa saa day nax ay supporteram quoi.
Waaw kay nax.
Dégg naa ngay wax naan di nga ma duma, di nga ma daan. Boo bëggee koo duma wala koo daan, yee am nga ay fils, ñooñu yaa leen yilif, nga dem duma leen, am nga si droit quoi, parce que yaa leen yilif. Loolu booy duma da ngay duma sa doom.
Moo ko jàppee mu xam lépp dëgg la.
Est-ce que entraîné wul ba yaakaar ni instant bi moo la man rek mu jàpp ni dalay duma?
Mënul entraîné lu ma dul entraîné. Yaa ngi dégg? Mënul ñeme lu ma dul ñeme. Yee mënul xotteeku lu ma xotteekuwul man. Billaay moom fu mu yem si xotteeku man fa laa commencé. Waaye kii bonul sax yow.
Bëggulaa yërëm de.
Waaye yow kii daa seen yërëm waate.
Non, moom kay bëggul nga sax yow nga yërëm.
Kon tëjal bunt bi duñu boole. Ku bëgg ku bëgg lan ku ko wéetale ak ku bëgg fu mu fanaan.
Waaw.
Tëjal bunt du leen boole.
Ndax góor
dëggal sa bopp rek, maanaam li ngay gëmloo nit ñi bu dee dëgg la si yow, taxawal dëggal sa bopp ñu xeex ba ñëpp kontaan. Waaw, bon ñu bëre ma jàngal la ko waa.
Dégg nga li mu wax.
Waaw yow.
Góor du yërëm góor.
Góor du yërëm góor, boo yërëmantu da ngay yërëmantu fu ñu lay yërëmee. Boo yërëmantoo fu ñu la dul yërëmee yaa ngi yàq sa yërëmantu.
Maa kon doo ko yërëm.
Waaw yow man du ma yërëmee te du ma baale, xale laa ko waaw. Kii moo ko mënee rey dama koy rendi. Dafa damay rocci put bi.
Looloo koy déranger nag.
Wax loolu moo koy déranger quoi, bu ñëpp la dee di déranger, dee neexul kenn. Ku seen da ngay gudd fan. Mais bu waree ñëw rek day ñëw quoi, dafa am yow da ngay muñ. Maanaam la mes condoléances. Loolu mooy sigil ndigaale.
Naa def si ndigaale kay.
Waaw.
Moom kay encouragé rek wala nga félicité.
Mes condoléances laa koy wax parce que ma ko war a rey quoi, damay rocci sa put bi. Billaay. Dafa am mbër yàlla lay nax rek, dafa am mbër xam na bu baax.
Nee na tamit ku yéey ba yéey yaxu bukki yéey nga.
Yax yéey nga yax yaxu yéeykatu yax. Ma ne ko yow da ngay gaa lañ naan dëmm nga, man damay lekk dëmm. Xam moom dañ naan dëmm la, mais man damay lekk dëmm. Waaw, tur boobu nag la gaa di recherche ba tey nii mun ñoo xam loolu mooy lan.
Maanaam lu supérieur loolu nga tudd.
Waaw, kuy lekk dëmm ko waaw, loolu lañ xamul mooy lan.
Ëpp naa def de.
Voilà. Saa yi dama nga toog rek fii
am na xeex xeex bu metti rek.
Bul waay yow. Kii déggum la, loolu si moom la des. Billaay noo aayaa noo bimbang moom moo koy wax.
Waaw.
Loolu si moom la des. Billaay bi na piiga bi na paaja bi na tus.
Tey nee na nga def ko sa mayen noo aayaa
noo aayaa noo ko sa mu ne ko bi na piiga bi na paaga bi na tus.
Loolu.
Billaay mooy man xale laa. Ma ragaluma dara. Sóoruma dara billaay.
Sóoroo dara ci Tapha.
Dara. Amul leen loo xam maa ngi koy bàyyi xel si moom. Amul bàyyi ma dara xel si Tapha Mbeur. Billaay.
Côté doole yooyu ñuy jàpp ne moo la ko ëpp nag.
Waaw, loolu ñi xamul ñooy wax rek. Ñi xamul ñooy wax quoi, mais képp ku seetaan Liss ba muy nekk mbocc ba tey nii. Yee da ngay xeeb Tapha Mbeur, Tapha Mbeur day tuut sa bët. Te naa noonu la tuutee sama bët, xam nga nii ñu ngi wax naa risque la risque la, Tapha Mbeur noonu la tuutee samay bët.
Yow lan moo tax nga xeeb Tapha Mbeur, est-ce que li nga def wóor na?
Waaye xeeb moo ko de. Yow damaa xam sama bopp, xam man maay kan. Daa am ñoo xam ne maanaam Sénégal ñu bëri woon réere mbir quoi. Parce que tam ñu bëri nee saa yi Liss risque la jël, xamuñu ni combat bi moo gën a yomb si combat njaago bi. Waaw.
Liss bul yombal sa combat bi.
Arbitre sifflé na, arbitre wàccee loxo bi rek. Loolu laay saako si arbitre quoi, mu wàccee loxo bi rek. Jarul wax ju bëri quoi.
Phénomène ngay bëreel de.
Waaw yow daa mën a nekk feneen bëgg ñoo nekk feneen, ñun ay mbëru dëkk lañ. Yow xam nga lu may wax bu baax. Yow Tapha Mbeur maire yi may bàyyi sama koñ bu may bëri sax ñëw ay supporter am.
Déet, am na supporter nag.
Mais dégg nga am na ay supporter, mais maire yi may bàyyi sama koñ ñëw ay supporter Tapha Mbeur.
Man ñooñu bu ñu ñëwoon rek waa Tapha Mbeur duñu fi.
Man mbëru dëkk laa, déggoo mu la wax.
Moom parcelle la dëkk.
Yow man sama combat événement la. Billaay.
Mais passé ni mu def arène la jaaduwul de.
Daa def lu ma deful arène nationale, man mi duy kaw ak suuf nag.
Te bii baa bii lay gën a.
Bii mooy suñ premier grand combat.
Bii lay gën a yéeme.
Bi lépp ay fees. Ku moom ay supporter bu ñu yéexee day tingoo mënte.
Bu leen fi andi cere nag, ndax nee na cere kenn du ko ràcc.
Cere kenn du ko ràcc. Moo ko loolu cere bu kii la, cere càq la quoi. Mais cere bu am laalo lañ yor. Dañuy ràcc ba doyal, dañuy ràcc ba mu dellu.
Boo ko ràccee day wàcc.
Waaw, cere càq la. Cere càq boo neex nga ràcc ko mu xam la mu wàcc waaw.
Mu dellu.
Mais ñun soxlawuñ cere càq, ñun ñu ngi cere bu am laalo.
Te amul suuf xajamul.
Waaw yow moom bosam suuf laa si sotti ba ak mu coofoo suuf laa lay sotti sa cere bi. Billaay.
Waykat bi nee na woon cere bu amul suuf te xajamul loo ko booleel mu dem.
Ah nice, mais bu amee suuf na day yàqu.
Day yàqu. Léegi dinañ ci ñëw mobilisation, naka nga nar a ñëwee yow ak waa Diamaguène, parce que promoteur bi tamit yaakaar naa ne tey gisatuñu yenn sponsor yi ci yenn combat yi, ci côté bii rek lay yaakaar pour li nga xamante ne joxoon na ko mbëri mu jotaat ci ba am ci dara. Mobilisation naka la waa Diamaguène nar a génne ak waa Thiaroye?
Waaw, mobilisation bi mooy suñ premier grand combat. Tamit waa Diamaguène nag ñoo ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Billaay Diamaguène foran jaaykatu yàpp yi, jaaykatu ngooñ yi, dawalkat sareet yi, waa guy ga Njaago bar, yaa ngi dégg foran mafia tapis rouge bi, Caaroy géej yee ginnaaw raay PA dëkk seen parcelle laa la wax ni dafa am ay mafia.
Ñoom ñëppay ñëw.
Waay ñëpp àdduna Malika mbedd Fass Guy ga, bàyyi ma kenn.
Ñëpp dinañ ñëw wala peut
Ñëpp a ngi ñëw, képp kuy bëgg Liss Ndiago maa ngi lay woo sama.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëwaat léegi ak yow. Thomas, comme li ma ko laaj sànq, mu ni yow yaa ci mën a tontu. Ginnaaw ba ma la nuyoo, ziar la. Poids bi mu jëloon, quelque temps après ñu gis ni loolu yëpp dañ na ba pare, nga liggéey ak moom teg teggi, maanaam mayoo ko benn yoon mu nooy. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu mooy suñu système liggéey nag. Ne ko loolu moom mooy suñu système, parce que ñun musculation combat la ñuy def quoi. Loolu dafa jafe sax nga koy gis fii ci Sénégal, non? Musculation combat la ñuy def quoi. Souvent dañuy liggéey cardio, dañuy laaj ci cardio bi quoi. Loolu système cardio la quoi. Waaw, moom la ñuy def noonu, teg-teg gi quoi, oui.
Comme li ma ko laaj sànq rek, poids bi ak lan moo waraloon mu jékki-jékki jël poids?
Ah, poids bi tamit, xam nga, récupération bi la woon. Mooy li ma la waxoon rek, dès waxoon naa la ko la fois passée. Donc récupération bu metti la woon. Donc xam nga mbër moom ak système bu muy liggéey, parce que booy moom ay jàmbaar lañ, liggéeykat lañ. Donc bu ñu toogee benn distance bu ndaw récupérer rek de ko, day am leneen loo xam ne day feeñ quoi. Mais après loolu méttiwul, parce que bu fekkoon poids la boo xam ne ni ko gars yi di xalaatee, ni ñu koy waxee, donc kon boo xoolee di si matul sax 20 jours dindi nañ ko, récupérer waa jëlaat li ñu bëggoon quoi, oui.
Ndax yomb woon na, yomboon na?
Non, amul jafe-jafe, parce que xam nga ñun yàgg nañ di liggéey. Boo xoolee Liss depuis dès le début combat am ba léegi nii, nga xam combat bu nekk ak li mu indi. Boo xoolee ci mbëri si moom rek ngay gis combat bu nekk ak li mu indi. Waaw, donc loolu du quoi, parce que du naturel tamit. Donc du loo xam ne dafa nekk ci moom, chronique ci moom quoi. Donc benn affaire la woon rek bu feeñoon, donc ak suñu système liggéey ñu effacé ko, dellu si waat fi ñu nekkoon.
Côté waajtaay fan la toll instant bi, lan ngay sentir ci Liss?
Waaw, pare ñoom, xam nga Yàlla dafa def moom jàmbaar la, te liggéey bi ñuy yor tamit, donc à chaque fois boo leen yeewee rek mën nañ ko bëre tey. Ñoom amuñu problème mu pression adversaire. Ñoom amuñu cas boobu. Donc koo leen mënti jox, ku mu mënti doon, système bi ñuy liggéey ak façon bi ñuy liggéey, donc du ñu faale mbër mu taxaw. En tout cas li ëpp importance mooy liggéey nañ loo xam ne concret na. Donc bu ñu dajee suñu adversaire, suñu adversaire dina xam.
Maanaam sa xel dal na ci moom.
Waaw, non, amuñu pression boobu. Ñun bu ñu dajee moom dina xam waxam bu bëri bi yëpp yooyu bu jarul muy expliquer explication na noppi rek ba géew ba boobaa dañ ko wan li ñu lu ñu mënee.
Sa waay da ngi classe, moom sax mu ngi classe, nee na waxam dafa bari.
Waaw, parce que tamit lu am la quoi, saa dafa bëri wax, te ñun tamit avant tamit kenn xamee ñu di gém yu bëri. Ñun toujours dañuy ñëw wane ko waa nit ñi gis. Yow moo tax mën naa ko gaan na def tekki rek tey. Waaw, lu taw xam yàggul quoi.
Ku jekk sa morom yee.
Ku jeex sa borom rocci put bi.
Moom yee lay def.
Non, yee daa yomb. Ah, bu ñu roccee sa put da ngay dee. Waaw, rocci put bi quoi.
Aywa, open press bi ngeen kañ la?
Open press bi le 9 la. Le 9 bii di ñëw la. Maa ngi siy woo kullu képp koo xam ne yaa ngi bëgg Liss Ndiago rek, maa lay woo si open press bi ak foo mënta nekk. Kullim day jum quoi, maa ngi woo ñëpp si open press bi.
Ñu nekk ci diaspora bi di bëggee Liss tamit, nañ xam ne combat bi seen affiche.com lay daw.
Waaw, seen affiche.com lay daw quoi, le 13 février. Di si woo ñëpp, di wax ni ñëpp bàyyi xel, ma duma ko daan ko quoi, vite fait bien fait.
Koy woo.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di sant amaan tamit sama kër si quoi, Thomas ak waa Top 5 fitness, ñoom Pa Moussa, ay seex, bàyyi ma kenn, ak ñëpp ñuy entraîné si salle bi. Tam di sant sama yaay quoi, Awa Ballo bu baax ak Ami Afia, yaa ngi dégg. Di sant Seba Ndiaye bu baax, borom Porsare, di sant suñu papa yu Badiane, di sant tamit képp kuy bëgg Liss Ndiago bu baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di sant bébé Binta quoi.
Am lu ma la fàtte woon wax, sa waay nee na fan sam.
Saa loolu day wax rek. Ah, moom nee na fan la, moom fan su bandi la moom, ñun ñooy ay fansam quoi.
Nee na da nga koo fan.
Moom day daw milieu.
Léegi lu tax nga fan ko?
Dafa taare si milieu kan mooy fan waare. Man benn nit laa fan si àdduna, muy sama rakk Laurent Ndiago. À part ça amul keneen. Kii day daw milieu quoi. Maa ngi sant bébé Binta bu baax. Yee borom Sicap, di sant képp kuy bëgg Liss Ndiago, di woo ñëpp si combat bi ak open press. Di la wax ne combat bi nii, yee dañ fee sama géwél quoi, da see fent tuus bu bees, mooy sargal jigéen. Parce que ñun jigéen mooy suñu yaay. Yaa ngi dégg, te tam bëgg na jigéen bu am fula, am jom. Yee am xam sa valeur quoi. Di yeew fajar di liggéey, bul xaar kenn si dara, di takk sa xam la, takk sa sër dem joobi, ñaar loxoy takk tubéy te booy takk sër. Yee sama géwél loolu la feete quoi, tout su bees la. Combat bi dañ si sargal jigéen, di si woo jigéen ñëpp nañ si jàpp. Waaw, seen combat la quoi. Waaw, tous.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma rëg rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.